Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk sénégalais yi, nuyu naa leen di leen siyaar. Waa sama live bi, bu ngeen xëyee ngeen partagé ma ko. La hawla wala quwwata illa billah. Ngeen partagé ma ko bu yaatoo yaatu. Dama xool YouTube bi léegi, ma gis Ousmane Sonko, gis Mame Mbaye Niang, ma foog ni ci affaire 94 milliards lan naan ah Mame Mbaye Niang mi de jàpp nañ ko, xaw dañ koy jàpp tëjëg xeet yu demee noonu daal. Mooy bu dee am na ak amut ak yooyu. Waaye man waxee ma foofu, damay laaj seen ñii ñan lan yàpp par ci Yàlla, seen gouvernement bi ñan lan yàpp? Macky Sall, yow ak say nit ñan ngeen yàpp? Ñu jara laaj ñan dëkk bi bu tàkkee Macky yaa ko taal. Loolu moom amul sax yéena ko yéen nit ñi buñ fàqee seeni yat. Billaahi wallaahi, sénégalais buñ amoon fulla, buñ amoon fulla, Macky Sall am fayda laa la wax. Seen dossier, seen affaire tappale yi ngeen teg ci kaw Ousmane Sonko du ay mbirum politique, du dara. Ak koo leen ko mënta teg, boo leen ko tegoon ci Samba wala ngeen teg ko ci Demba wala ngeen teg ko ci Paate, lépp benn la. Képp koo leen teg comme li ngeen teg Ousmane Sonko, sénégalais yi dañu war a jóg jàmmaarloo ak yéen. Yàlla xam na loolu. Mais yéen yaboo leen Ousmane Sonko ñaari yoon. Si yéen di ngeen yab Ousmane Sonko, di ngeen jàppee Ousmane Sonko seen golo, di ngeen jàppee Ousmane Sonko seen poupée. Nan ngeen di toogee ngeen jiit jiiñ nit viol, ngeen ne Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko li mu ko acquis, xaw ma da koo accusé ci affaire yu 94 milliards, xaw ma lan ak lan, bu indi wu dossier yi teg. Yéen ñeme ngeen toog naa di ngeen di porte plainte Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ndax am na fulla am fayda ñëw sax di wuyu sax seen genre yooyu, wala Sénégalais yi dinañ ci seetaan. Yéen lu ne fàng seen dossier yi ngeen wax naan Ousmane Sonko ne di preuve, mais lii dafa leer. Da ngeen a fenal Ousmane Sonko, da ngeen kàccal Ousmane Sonko. Donte Samba ngeen ko def laa wax pour mu leer, donte Demba ngeen ko def, donte Moodu ngeen ko def, ak ku mënta doon, bépp doomu sénégalais li ngeen def Ousmane Sonko, koo leen ko teg ci kaw deram, sénégalais yi xam ko, mu doon koo xam ne dara la ci réew mi ak ñàkk ko doon dara ci réew mi, dañu war a jàmmaarloo ak yéen de leen doy na. Billaahi bu leen fontoo nit ñi, nañ waxante dëgg sama gaay waay. Wax dëgg Yàlla, yéen ngeen fenal Ousmane Sonko ci njaaloo, ngeen fenal ko ci ay viol, ay fukki goneek ñeent dee ci li ci mu taalum dëkk doon loo xam ne dafa yàq, yemutul sax si ay jiiñ nit viol rek. Bu doon viol boobu jiiñ ngeen ko nit, mu yam ca nit ko ak ka ko jiiñ jeex na, mais ay nit dañ caa dee, ay nit seen problème am nañ ci, ay nit seeni liggéey yàqu ci, ay nit xool leen soxna soosu ngeen tëj kiiwam muy Fatoumata, soxna kii nu mu tuddati, soxna si yoroon coiffeur Ndeye Khady Ndiaye. Lii lépp Sénégal yëpp teg ci seen gët, ngeen ñëw di ñu indil ay kii naan Ousmane Sonko dañ ko war a convoqué ci Mame Mbaye Niang. Koo leen yàpp léegi kay balaa ngeen lijjanti convoqué bi ngeen convoqué Ousmane Sonko yéen pour ci Mame Mbaye Niang, lijjanti leen viol bi ngeen ko jiñ, da ngeen ko di affaire accusé la. Yéen da ngeen ak fukki nit, lu ëpp fukki nit ci ñi ànd ak Macky Sall dañoo sosal Ousmane Sonko. Antoine Diome moom yemul ci sosal, moom dafa sos pli sos lay setal Ousmane Sonko, booboo gën a garaaw lépp. Yéen balaa ngeen di lijjanti ay Mame Mbaye Niang sax, bu fekkee sérieux ngeen, bu fekkee réew mi jub, digganteem Ousmane Sonko li mu wax ci Mame Mbaye Niang ne kii sàcc na xaalis ak li mu wax ci Antoine Diome, bi mu wax ci Antoine Diome moo gën a garaaw. Antoine Diome na génn porte plainte boobu moo war a gën a kii, boobu ngeen war a, boobu dafa garaaw de. Antoine Diome dafa jël dossier Ousmane Sonko, li ko ciy setal mu ne àttekat la, li ko ciy setal mu def ko, mu dugal ko, la ko ciy dugal mu dugal ko ci. Lii moo gën a garaaw fuuf ne Mame Mbaye Niang dafa sàcc ci 94 milliards. Bu dee dëkk bu jub, lii ray justice la, lii ray dëkk la, lii def dëkk dëkk mbalit la. Waxu Ousmane Sonko boobu ngeen war a indi leen ñu Antoine Diome, dossier Antoine Diome lañ bëgg xam léegi, ndax Antoine Diome li ñu ko wax, li Ousmane Sonko wax dëgg la wala du dëgg, ndax dafa jël GP bi, GV bi jël ko, la ko ciy dugal dëkk, la ko ciy dugal mu dolli ko ca, la koy setal mu dugal ko ci ab àttekat. Jëlal leen ñu avocat maître El Hadj Diouf, fen yi mu fenal Ousmane Sonko, bu fekkee loolu dëgg la, loolu moo gën a kii ay 94 milliards yi ngeen kii sàcc ngeen. Ay affaire Covid bi, ñaata nit a toog naan ay Covid bi xaalis boobu da ngeen ko sàcc ak lii ak lii ak lii. Ñan ngeen yàpp naan da ngeen di woo Sonko? Sonko bu amoon fulla am fayda du dem, barke alxuraan. Bu doon am na fulla amul dëkk, loolu da ngay dem ci dëkk ba am yoon, ay dëkk ba, mais bëgg a tëj nit ki carrément ne dama la bëgg a tëj, bul dem fenn. Ousmane Sonko amal fulla amal fayda.
Bul dem fenn, bul ñàkk fayda. Réew mi amul ay justice, amul dara. Réew mi ku nu rey lañ bëgg. Dañ lay fekk sa kër nga toog, ñu tëj la te defoo dara. Dañuy fekk as gor ñu sosal la. Sos yi la sosal Ousmane Sonko dafa leer naññ, set wecc. Foo dem dangaa ñàkk fayda, ñàkk fulla. Dama ni la Ousmane Sonko, boo demee xoolal, ñu fekk la sa kër, roose la, ñu rey la benn yoon ci kanamu Sénégalais ñu gis. Dama ni la moo gën nga dem. As gor, nit ki gor, jàmbaar. Dama ne la dëgg-dëgg am na loo xam ne boo fa tollee nag dangay wane dëgg sax njàmbaar. Bul soxlaati sax ay askan wi ñëw leen ak ñëw, mais na nga dee. Kon Ousmane Sonko na la rey. Bu ma nekkoon sa place nag, li ma lay wax nii, bu doon man li may def laa lay wax. Maa ngi ñëw sama gars. Dama ni la Sonko, man bu ma nekkoon sa place laa soxlaatuma Sénégalais. Su ma nekkoon sa place, am na foo yoo xam ne ñu foo ma ko ñëpp gis, ma yeete ñëpp yeew, nga wax li nga war a wax lépp. Am na loo xam dama ni la yaa ci des mbéjum kanam, bul dem fenn. Dama ni la bul dem fenn, ku la dagg nga dagg ko, ku la tulli nga tulli ko. Bul dem fenn. Bu dul la fooyee dul la këll kële ni dangay am fulla, am fayda. Pourquoi ngay dem? Yow waxal ci Ousmane Sonko, génnal nga ni leen dossier maam kii Antoine Diome bii, ñëw leen ñu wax ci. Ousmane Sonko génnal nga ñun yooyu sax moo ñu ëppal solo sax. Ay maama yi, maama Ndiaye ay sàcc lañ, ñoom ñëpp ay sàcc lañ. Leen loo leen bëgg a dégg, ay dëggeen jub. Réew boo xam ne fenal, sàccal, yéen ñaata tojaange yéen ñoom ñoo leen war a lijjanti. Yéen Sénégal dañoo toll foofu, gouvernement bi, askan wi ñoom ñoo leen war a lijjanti, waaye yéen nekkatul yéen a war a lijjanti askan wi. Tëjoo leen ngir tëj nit ngir baax. Abdou Karim Gueye mi ngeen tëj ca kaso ba, maa ngi dégg muy wax ne deful dara. Balaa ngeen ko bàyyi da ngeen koy wax lu mu def. Xaw ma na laaj dommage, xaw ma, mais xool leen yi la xeetu tooñ ci dëkk. Pape Alé Niang barke démb ngeen ko fi jàpp, bàyyi ngeen ko, tëj doomu jàmbar ba mu neex. Mais yéen yéen a ñan? Ay dëmm ngeen wala lan ngeen? Da ngeen moom dëkk bi Sénégal am leen fulla. Moo tax yéen seen dëkk bi, li ma leen di wax keroog rek, da ngay toog rabbil kaaba. Seen dëkk bi dëkk merde pire la. Da ngay toog ku Sénégal yittee laa la wax, da ngay toog jàpp sa kuul, dara du la dal, doo kii. Mais nga xool YouTube ba rek sa xol jeex tàkk quoi. Mais lii wan xeetu dëkk la? Dëkk bi jubuñu, amul attekat bu jub. Maître El Hadji Diouf fenkat la, Antoine Diome saay-saay la. Mais saay-saay weesuwut lu gën a bon li Ousmane Sonko toog wax ko dajji fàng ni attekat sàngam bële ma yor fa atte fa mbaxane doonee benn ka tax ñu naan mbaxane doon benn, kooku moo ma sosal, kooku moo jël la may dugal ci ñu jiiñ ko njaaloo, mu ne kooka jiiñ ko viol, ne kooka la may dugal la seet mu def ko ca, la may setal mu la seet mu dugal mu dolli ko ca. Lu mel nii dafa am lu ko gën a garaaw ci àttem réew. Ñu ne lii justice la. Seen dëkk bi dafa am ay kii, seen dëkk bi kay Macky, seen maamay jaar yow ak seen nit ak képp ko àndal. Xam ngeen lan ngeen yéen? Yéen daal yéenay gaynde yi. Dëkk bi daal dëkk àll la, dëkk mbaam, dëkk àll àll àll, dëkk àll. Yéenay gaynde, yéenay ñay, yéen a am doole, jàpp bëy yaag di fàdd, yéenay tilli, jàpp bëy, jàpp lapin, jàpp kii di fàdd, jàpp ganaar yi. Ñun ñooy ganaar yeeg lapin yeeg kii. Yéen daal yéen am doole, mais di ngeen xam ni wallaahi amoo leen doole, Yàlla mu am doole. Seen reewantu gi, seen bajantu gi ngeen di def, ngeen foog ni nit ñi ngeen amal affaire. Lii ku koy def Yàlla moo lay alak. Yii ngay ni def nii, ku koy def Yàlla moo leen di toroxal. Tooñ du gàllaaj, bàyyi leen tooñ. Njiit yu mën a tooñ, gouvernement yi mën a tooñ, képp ku ànd ak njiit da ngay doon tooñkat, mën a sos, mën a fen, yebaate. Luy taal dëkk sa yoon nekku ci, ngeen foog ne li ñu mucc. Wallaahi lu waaye di rendi sa loxo lay nàccee. Seen mbir yi comme baltengs, yéene néeg la borom a ci fanaan. Li ngeen yéene sénégalais ci la bon, seen kaw lay këpp. Bis Yàlla dina leen boole ñu leen ëpp doole, ñu ñuus leen yéen ñëpp, noq leen ca kaso. Yabaate bay bëgg a dee. Dëkk bu ñàkk fayda, dëkk bu ñàkk fayda, ñàkk fulla. Sénégalais yi bu leen seetaan mukk, bu leen seetaan. Affaire bi doy affaire balaa maa dee rek ngeen naan da ngeen di politique, nit day politique wala benn. Lii du affaire de politique. Lii dama ni li ngeen def Sonko nii, bu ngeen ko defee Samba jaaduwut, bu ngeen ko defee Demba jaaduwut, bu ngeen ko defoon ku nekk ci yéen ci APR sax nekk ci yéen jaaduwut. Dëkk du demee nii. Bàyyi leen tooñ, bàyyi leen fenal nit, sosal nit, tooñ Ousmane Sonko façon tooñ yëpp war ko baalu àq, ngeen jëlaat yeneen tooñ bëgg ko teg ci kawam. Sénégalais yi bu amoon fulla am fayda dañuy fàqu yat fu ngeen laalee Sonko, bis boobu nekk seen wàcc. Ndax fii moomoo leen dëkk bi, ku mu neex nga créer sa carte, sa parti politique, Nga voté comme ni nit ñi di voté, ne dama bëgg a nekk président réew mi. Réew mi fii Macky Sall noonu la ko jëlee, du réew papay Macky Sall, du réewu ndijaay Macky Sall. Moom moo leen dëkk bi, da ngeen ñoo yàpp. Ni ngeen def ba jël seeni carte vote ne da ngeen di voté, jékki-jékki ne da ngeen bëgg, noonu la ñeneen mën amee droit gi di voté te kenn du leen sosal, kenn du leen fenal. Seen sos yeeg seen fen yi moo war a jeex. Askan wi dañoo war a dal seen kaw laa leen wax. Ousmane Sonko mi ngeen jàpp ko, du question ay jëmmi Sonko politique pour mu leer, mais di ngeen yàpp askan wi. Yéenay ñan? Yéenay toog fii daal falu daal lu leen neex teg, ku leen neexoon ngeen jël ay fen, ay duul teg ko ci kaw. Yéen ba kañ di ngeen saw ci kaw Ousmane Sonko doyut, di ngeen ko fenal doyut, ngeen fenal ko ba yi ne daj faa leer nañ. Yéen la waroon ñuus ci kaso bi. Maître El Hadj Diouf mi ngi nii loq di lëndamtu ni mu tan ndax jubut, kenn gisatu ko, kenn déggatu ko fu mu ne. Ak lim doon ratatati ci fenam dossier Adji Sarr, ngeen fenal Sonko fenu bëcc ndar kaam, tooñ ko bëcc ndar kaam, ngeen bëgg a ñëwati di ñu wax dara ci Sonko, nit ñi di leen gëm. Yéen xawma ci kan, mais koo leen toog sax naan ay Sonko lii, Sonko lële, ñëpp leer nañ da ngeen bëgg a tëj Sonko, leer na da ngeen bëgg a sànq Sonko. Sonko moom fu ngeen ko laalaatee sénégalais yi, fii la leen Sonko war a toll, fii la leen biram war a toll. Fu ngeen ko laalaatee sénégalais yi dañ war a dal seen kaw, ndax ni leen fen yi ngeen ko fenal, sos yi ngeen ko sosal, ngeen lijjanti ko. Ñi yàq réew mi, 14 gone dee, ngeen jël ko teg ko ci kaw Sonko. Yéen a gàddu ak Sonko. Yéen Sonko moo leen war a tëj, waaye nekkul yéen a war a tëj Sonko. Sonko, Ousmane Sonko moo leen war a tëjlu yéen gouvernement, mais waratoo leen toog di ñu ŋaangal dara ci Sonko. Naroo leen du jub ci moom, leer na da ngeen ko bañ. Sonko mooy seen noon numéro un, da ngeen ko bëgg a sànq. Kon loo leen ko def, Sénégalais yi défendre ko, c'est normal. Am nañu borom bi subhanahu wa taala may ñu dëggu. Allahuma anta adudi wa anta nasiri, bik axulu, bik asulu, bik aqtilu, bik uqaatilu. Yàlla nag ñu musal. Yéenay yow yaay ki nga xam ne yaay may jàmm, yaay musalaate ci noonu yu bon yi, muy sunu politiciens yi nekk fii suñu dëkk bon bay bëgg a dee, ñu mën a fen, mën a sos, yabaate. Ku wax ñu taal sa kër, ku wax ñu noq la, ku wax ñu tëj, ku wax ñu kii, teguñu ko fenn, fenal rek. Barki démboo njaay lan jàpp doomu jàmbur jële Pape Alé Niang, maa ngi ko gis mi ngi jeex tàkk, ngeen gàddu àqam. Yàlla na leen àqam dal. Yàlla dëkk bu mel nii dañu am dëkk bandi, dëkk dëmm, subhanallah, dëkk bon. Yàlla nag ñu musal, Yàlla nag ñu musal ci noon yu bon yi, seen tooñ yi ñuy def di ko def ci àq askan wi. Yàlla na këpp seen kaw, këpp seen njaboot. Yéen a bon, yéen a yées. Ak Yàlla bàyyi leen Cheikh Omar Diagne bi ngeen jàpp it, yaakaar naa bàyyi ngeen ko su ma juumul, ah li ma yaakaar. Bàyyi leen Abdou Karim Gueye, deful dara, dëgg la leen wax. Nit ki di wala ngeen génne lu mu def ngeen teg ko fen rek ngeen fi nekk yabaate bay bëgg dee, jàpp doom jàmm di tëj. Ngeen xam ne billaahi mënoo leen tëj, Yàlla mën a tëj, mënoo leen toroxal, Yàlla mën a toroxal. Barki Yàlla, Firawna moo leen gën a ñàng foofu. Moom dafa ne moom Yàlla la, moom dafa ñëw sax dépassé seen yooyu ne Yàlla la. Xëy sax yamu fa sax ne day rey Yàlla, Yàlla di ko jaay ay mu taw ay deret ak ay kiiw ak mu jàpp ni rey na Yàlla. Waaye gis nga Yàlla lu ci lu ñàkk fayda la ko reyee, ndox, ndox, ndox. Yàlla Namrut yoo moo ko rey, moo dugg ca nopp. Kon doo leen dara, doo leen xeer, doo leen fiftin, dëggu leen, nekk leen ay jàmbaar. Ousmane Sonko amal fulla, am fayda. Gis nga su ma doon yow, affaire politique lay sànni fële sax, pas ay affaire de waxuma pour nga bàyyi pour, waaye nga dem taxaw foo xam ne di leen nag man nag sama doy na fii, man ma génn sama kër ak dee laa yemale. Parce que Alxuraan du ma bouger fenn. Ku la dóor nga mbëkk maamam di jaayam cooki ak ñoom comme cooki naturel nii. Sama waay dan la yàpp, dan la fontoo. Bul ñàkk fayda Sonko, bul teg sa tànk fenn. Ñi dañ la mën a bëgg a sànq, ñi ay fenkat lan, waxal ak ñoom ñu tëj ñi nga xam ne ñoo la sosal, fenal la ci affaire Adji Sarr bi ak yàq sa der bi, yàq sa der fu ñu ko teg. Ay yéen fi ay merde di affaire merde la quoi. Nañ waxante dëgg sama gars yi. Xool leen heure may live fi mu toll nii, ban heure moo jot? Ay 3 heures xaw ma lan, ay 3 heures du matin moo doon nelaw yeewu nii. Xool leen, xool sa baat ba may wax sax lii, mais Sénégal day xool seen dëkk bi, dëkk bi yabaate la sama gars yi, dëkk bi yabaate la, dëkk bi yabaate la sama gars yi. Dëggu leen, dëggu leen. Man li ma tiital ci yéen, bu dee dëggu ngeen rek baax na. Dëggu leen, dëggu leen, wa rabbil kaaba, dëggu leen ci. Bu ngeen dëggoo ci seen xeex bi, da ngeen it Macky Sall dafay jóg. Billaahi wallaahi, bu ngeen dama ni leen mbokk sénégalais, yéen ñëpp sénégalais, nekkatu leen ci ay xeexu politique. Moo tax booy yi toog fii ay Pape Djibril Fall ki Ay Bougane ak affaire de yooyu ngeen war a sànni fële Sénégal ci affaire de politique, muy affaire de mbuumu jaam gu dog, affaire dëkk bi di àtte justice. Dëkk bi ñëpp a ko bokk, ku fi mën a jiite ñu ji nga jiite, mais nekkul yaa moom dëkk bi, nekkul yaa moom dëkk bi. Ñun buumu jaam gu dog, ñu moom suñ bopp, moom suñ réew, foofu lañ toll. Affaire politique moo fi jeex. Ngeen nekk ay nit, ngeen jël idée Sonko bii mu leen wax muy mbuumu jaam gu dog, muy xeexal sa bopp. Xeexaloo leen Sonko, seen bopp ngeen di xeexal, seen dund ngeen di xeexal. Ngeen am fulla, ngeen am fayda, bu kenn yéegati seen bopp. Barki Alxuraan, xeex boobu nag bu leen ci kenn nax, du ay xeexu politique. Xeex boobu bu leen ci kenn nax, du ay xeexu ay fii ay carte falu. Def leen ay sabab li ma leen wax keroog, ku leen ko waxul waxu leen dëgg. Billaahi, nekk leen nit sénégalais. Xeex bii ngeen di xeex ak Macky Sall mii laa leen wax, pas ay xeexu yat ak jaasi comme li ma leen di wax, muy seen fight bi ngeen fight pour mbuumu jaam gu dog. Macky Sall tubaab bi moo ko fi teg, ku fi mënta toog fii tubaab moo la fi teg. Bu ngeen bëggee xeexu mbuumu jaam gu dog, du ay carte moo ko fi jëlee, système mooy fal. Yàlla xam na loolu, ngeen bàyyi ci xel. Macky Sall encre yi lañ bëgg. Waxi nit laay wax ak yow, yaa gën a xam li ma lay wax. Dama ni la bu fekkee 2024 léegi mu ñëw incha allah, bu dee problème encre nga am, na Sénégalais yi cotiser, patriote yi nañ cotiser, ñu jox la problème encre. Bu dee da ngeen am problème fooy pour carte vote yi, pour carte d'identité jàmbur yi, pour lépp mat, ñu jël matuwaay yooyu yëpp teg. Bureau de vote ngeen réglé ñu ko léegi. Li ngeen yor ci ay pàkk ki ay kër ki ay fu mën a voté bari na. Tappale bureau de vote moom bu leen ko indi, bu boobaa ñëpp am bureau de vote. Ku nekk fa mu dëkk xam ngeen ko, ngeen yombalal ko mu voté foofu. Loolu lépp bu dee wax leen ko Macky Sall tey tey tey, ngeen wax ko kii bi tey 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 pour ñu pare 2024, nga xam doon am ay problème carte d'identité ak problème mu vote ak yooyu. Bu ngeen fa jógee loolu du leer, dinañ indi tappale, manqué encre, manqué tous, manqué wul. Affaire système la, système mooy fal. Bu ngeen fa jógee média yi nañ wax dëgg. Bu ngeen fa jógee yéen na leen jaral ngeen dem voté ji bi comme ni ngeen ko defee. Bu ngeen voté ngeen konteel seen bopp yi te xam ni seen machines yi dañuy fen, duñ leen compter lu normal, dañ leen sàcc. Bu ngeen defee loolu ngeen compter benn, ñaar, ñett, ñeent ba xam ne yéen a gagné. Géejawaay ki tant nit ñoo fa nekk, ñun gagné nañ fa temps. Waxuma seen machine bi de, li ngeen di compter yéen askan wi, yéenay xeexal seen bopp. Yàlla xam na loolu, ngeen compter seen bopp, xool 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 ba ngeen gagné. Force la Sénégal képp bu ñu àndoon ñëpp ñëpp, Macky Sall am ñaar wala bu dul Macky Sall kiy dem toogal fi système muy bukki njuur Sàmba. Macky mooy Ablaye Wade, mooy Abdou Diouf, ñoom ñëpp benn lañ, dañ leen di fowee rek. Léegi ki nga xam ne war naa kii ñu ne kooko gagné, bu boobaa ngeen lànk yéen Sénégalais yi fàqu yat. Yàlla xam ne ni seen xeex bi ci fàqu yat lay mujj. Xeexu xeex boo xamante si xeex la pour mbuumu jaam gu dog, ku leen waxul bii day fen. Ak loo leen xam nga sabab moom mooy dangaa def sabab ba gañe, nga def sabab voté lii maye, nga jaar ca yoon. Yoon woowu aw jaar la rek, mais bu leen jàpp ni mukk mooy fal. Quarante falu, ay vote falu, waaye sabab la buy fal, moo war a fal, mais dëkk yoon doxul ci dëkk bi. Affaire de système la. Bu ngeen defee loolu ba pare, wallahi pare leen yéen sénégalais yi. Bu ngeen paree ne far force système bi dafay jóg, wallahi kenn dootu fi toogati. Dëkk bi moom nekkul nit ñi dañuy dund ci jàmm, na ñëpp deewandoo wala ñëpp dundandoo rek. Nekkul nit ñi, ndax kenn nekkul wóor bu nekk égoïste. Ndax Abdou Karim Gueye mi jàpp ni moom waa këram nekkuñu ci jàmm, jàppal ni yow te yow mën na la dal. Ki nekk ci hôpital bi sa waay di ki dox ci mbedd bi nii dox def taatu neen, nga koy yërëm naan ko ay waay ndeysaan xoolal dof bi lii yow. Wallaahi boo dofee ba toll foofu noonu ngay defee taatu neen. Yow mi ki am problème ñëw dem hôpital bëgg a faju, 1000 francs tax ñu dagg tànkam. Yawa boo demee ba toll foofu, wallaahi amuloo 1000 francs, dañuy dagg sa tànk. Kon dañ war a bokk doon benn réew mi, ñun ñëpp ñu ànd doon benn say, bokk ndey bokk baay, ànd xàccandoo dóorandoo. Xaw ma one people one, xaw ma lan ak lan ak lan. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, du dëgg. Dëkk bi moom tasar tas tas la def, kii jaar fële, kii jaar fële. Dañu war a nekk wenn say, ànd xàccandoo dóorandoo yuuxandoo merandoo. 2024 ngeen pare ko pare bi. Bu dee pare woo leen ko comme nii, képp ku leen ko mënta wax li may wax, Boroom xel yi dëgg dëgg, wallahi xam na li may wax, li may wax ba ci Ousmane Sonko mii xam na ni li may wax mbir mi lii la. Wallahi li ma leen di wax nii ba ci Sonko xam na ni lii la. Guy Marius Sagna xam na ni bépp ku am xel ci dëkk bi ne am na xel ne nit la, xam na àdduna. Billaahi wallaahi, xeex bi ngeen di xeex ci fàqu yat lay mujje, mais du ay kii dong da ngeen di def sabab rek. Mais mbuumu jaam gu dog moom amul ci benn histoire boo xamante ni si maanaam ñooñu xeex nañ ko mu doon loo xam ni dangay naan sa kër attaaya woote way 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 gañe nan kii ñëw toog. Déedéet, fàqu yat la, bu leen ci kenn nax. Ndax tubaab bi ngeen bëgg mu dem, tubaab bi moom te fii de ñaanee ñeex. Tubaab bi sans yéen tubaab du lekk, tubaab du naan, du dund. Moo leen nax, moo sàcc seen jën, moo sàcc seen lépp. Loolu tax ngeen di dem seen dëkk yi. Il faut que africain bi nga yeew, il faut que mu jaral la, il faut que nga def loo xam ne nga xeexal pour ñëpp wennum say. Barki Yàlla, bu ngeen nekkee benn say, ngeen ànd yéen ñëpp, du metti. Dama ni leen 2024 pare leen ko ci lépp, pare leen ko ci vote, pare leen ko ci lépp. Mais gis ngeen bu ngeen nekkee wenn say du metti. Macky Sall day dem yoonam force, système day dem yoonam force, kenn du dee. Kañ lay metti nag? Kii far fële, kii far fële, kii ànd fële, kii ànd fële. Nañ ut pour defar réew mi. Sama gars yi xalaatoo moom sa guddi nii, Yàlla xam na ni wax 5 minutes moo ma taxoon dugg, ma ñëw sarale ba nii dama nekk sama yeneen yitte, waaye nii doon nelaw yeewu. Yàlla nañu borom bi subhaanahu wa taala defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla musal ci pexem saay saay. Li ñuy wax nii te jëmm Yàlla gi rek tax di ci sàkku ngërëmam, Yàlla nañ ci may ngërëmam, Yàlla nañu musal ci pexem mbooloom ñu bon. Yàlla mooy aaraate, mooy sàmmaate. Ñii mënuñu dara ci nit, lu am rek Yàlla la neex. Yàlla mooy ki may jàmm, di may salaam. Allahumma anta salaam, anta salaam, tabaarakta yaa zal jalaali wal ikram. Yàlla ya am doole, Macky Sall amul benn doole, tous benn doole amu ko, barki Yàlla. Ay pexem saytaan moom du dara. Macky Sall du tus, amul benn benn doole, mënul tëj kenn, ku mu tëj yow la neex. Te bisu toroxam dana ñëw. Faatu sama yaay booy ndeysaan, Faatu Fay, jigéen ju mën góor. Macky Sall doo dara, Yàlla rek a fi nekk. Koo tëj Yàlla la neex, wallaahi, te Yàlla da lay jay. Man day ragaluma la, faale ma sa armée, ndax Yàlla laa àndal, Yàlla laa yaakaar. Doo dara, barke Yàlla. Njiit bu mën a tooñ nga sa façon jiit yi moom, man de ñaanuma Yàlla am jiit doom boo xam ne day jiit façon jiit yi, doom yu bon. Subhanallah, yi moom ak mbandite doom ngeen indi ci dëkk bi, tooñ, yabaate, yab askan wi, ñu wóoru leen, doo leen ñu wax dëgg, di ñu tëj ji dóor. Mais Yàlla nu Yàlla musal seen pexe yu bon. Allahuma anta adudi wa anta nasiri, bika axulu wa bika asuuru wa bika uqaatilu. Allahuma akfinihim bima chita. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billah. Macky, li ngeen di def Sénégalais bi, Yàlla na këpp seen kaw. Amin ya rabbal alamin. Sonko, nekkal guerrier, bu dem fenn. Yàlla xam na loolu, barki Yàlla, bu dem fenn, bul ñàkk fayda. Ñii moom dal yab yabaate yabaate. Dafa am yoo xam ne dee moo gën dee dee dee. Ne man lii su ma naree génn sama kër, waxuma ay am dëgg ak ñàkk am dëgg, mais may teg sama tànk benn kër, teg benn pas, dee moom ma ko gënal. Gor da ngay toll foo xam ne, gor da ngay toll foo xam ne, xoolal, da nga naan lii su ma ko naree dee. Man dafa am ay qualité yu ma neex, ay jikko yu ma neex yoo xam ne suñ koy wax, subhanallah. Xoolal ndaw si nga xamante ni si rek yor ay caq, xaw ma caq seen benn tànk mu ko doon nettali, waaye histoire bu daw yaram, histoire bu ma neex, histoire bu ndaanaan. Ndaw si, xoolal ndaw si ñëw saa waaye am ko takk ceen, mu topp xaritam bi naan copine bi naan ko: "Yow, may ma sa seen bi, non, abal ma sa seen bi ma dem ci xew, sa seenu or bi." Copine bi bañ, mu ne ko: "Abal ma ko, abal ma ko." Ba benn bi sa copine bi abal ko ko rek, far ndogalu Yàlla dal ko ci seen ba réer. Copine bi ne ko: "Lii de xamoon naa ko, lii moo tax abal ma sax, xam naa ni sàcc nga. Su ma la joxee sama seen da nga koy sàcc, su ma la joxee sama seen da nga koy kii." Gis nga loolu mu ko wax noonu, te kooku as gor la, te seen bi dëggantaan dafa réer, te kii xaritam la, moo tax mu àbb ko ko. Mu ne ko lii du ko fekk, dafa dem dugg ca teen ba xaru dee. As gor boo ko naree toroxal, xaru baaxul nag de. Xaru jullit moom lu la dal da ngay muñ, mais waxin da la, jullit lu la dal da ngay muñ, xaru baaxut. Jullit du xaru, xaru baaxut, da ngay muñ liñ la tegal nga dund. Wa kafa billahi shahida, Yàlla doy na ma seede. Yàlla boobu bu la doyee seede moo lay setal. Yusufa dañ ko ji ñoon jaalo, mais ba mu muñee Yàlla moo ko setal wecci Yusuf alayhi salaatu wasalaam.
Yàlla moo ko setal wécc ba ku ko jiñ njaaloo ne ko du dëgg. Mooy comme diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr mi rek tamit noonu la demee. Nit ki da ngay muñ, nit ku baax. Waaye nit am na yoo xam ne boo fa tolloo, xoolal dee ne lu ko gënal gor gor. Waaye yow du tëgg, waaye yow barki Alquran, su ma doon Ousmane Sonko du ma teg tànk fenn, déw ma fenn. Ñii dañ may ñii seen affaire merde bi ni leen nag man maa leen di topp. Dëkk bi amul yoon, amul loi. Dëkk bi nag dafay toll foo xam ne bu fekkee comme koo fekkee rek ëpp doole rek néewul ko doole, bu yàggee ku nekk fàqu yat nag téye sama yat nag ne nag moom wax dëgg Yàlla bu doon yoon la dañuy dem ñu àtte yoon wax loo leen jotee nga ne lii kii dafa sàcc sama mbiskit, kii nag dafa sàcc sama lii, ñu organiser ko, d'accord. Mais dëkk boobu yow buñ la yóbbee dana ñoo sànk la. Waaye danoo toll foo xam ne nag wax dëgg Yàlla yéen jamonoy buur, jamono yi nga xam ni maanaam dangay saaf sa ginaar ba mu ñor, buur ni la doo ko sàq bi, foofu lañ toll. Nit ki day jënd ginaaram togg ko saaf ko ba mu ñor ngeen doo ko lekk. Man loolu ku ma ko nar a danga may rey, damay cooki ak yow. Foofu amatul loi. Fekke sama ginaar coob ko naan ma ay loi, loi amatu fa. Damay cooki ak yow xeex bu ma ci dee dama sahit. Bu leen fontoo nit ñi. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.